Auzu billah, bismillah, inna wan yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa baatina. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu kilifa de, nuyu kilifa di nuyu njabootu lamb yëpp, di ñaanal ñu tëdd ci hôpitaux yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtt tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal baax, ñoom ñoom ñu génn fa leen fa dugaloon di bañ cee delluwaat. Ñu jëm nag le 12 avril, ñu ànd ceeg Bamba Milano, grand combat bu war a dox ci diggante Param ak ki nga xamante ne mooy armée bu Nderwaan. Waaye combat di si neex ndax Caatu Canada war na cee bëre ki nga xamante ne mooy Fils de Bambali. Fils de Bambali nag mi ngi nii, fekk nañ ko tey ci café gi, ah, muy def fi mbër, fekk na ko muy segg café di màjjal. Xamuñ nag ba xam wóor na wala wóorul, ndax mbëri ñu ci bari duñu wóor. Fils de Bambali, nuyu naa la.
Matu, maa ngi lay fay, di wax ni auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla ak yonent bi ak suñuy ñaari waajur, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal suñu sëriñ sëñ Afiya Mbàkke, fi mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jóge, di ñaanal suñu sëriñ sëñ Ousmane Ndiaye Ibnu sëñ Mansour Ndiaye, borom sanc Aliou Ndiaye, di nuyu ñëpp, di nuyu, di la nuyu, di nuyu sa caméraman bi, xam nga, di nuyu monde entier daal, waaw.
Mbër ak koor, combat bi biir koor gi ak budul koor, lan mooy seen différence ci entraînement yi?
Waaw, préparation làmb budul koor ak bu nekkee ci koor, lenn mooy différence bi, mooy bu dee koor, su dee da ngay woor, benn séance nga mën a def quoi, da ngay ndogu toog une heure de temps, li nga ndogu wàcc, nga mën a dem entraînement.
Boo ñëwee lekka.
Boo ñëwee doog a reer, xam nga, tëdd. Mais bu dul koor nag, da ngay mën a matinalu 5 heures du matin, 10 heures nga dem salle, ngoon gi nga demaat écurie ba quoi. Loolu mooy différence bi. Moo tax bii da ngay def trois séances, bii benn séance nga mën a def.
Yaa ngi ci koor?
Waaw, maa ngi ci koor gi moom.
Bokk ak mbër yi nga xamante ne kon dañuy def woor gaal.
Non, man bi ma juddoog léegi loolu mosuma koo def. Non, bi ma juddoog léegi, wax dëgg Yàlla, mosuma préparé combat ci koor ba mu jaral ma ma bañ a woor, ndax làmb affaire àdduna la quoi. Mais lii mbiru, xam nga, mbir la moo xam ne beneen chose la daal. Suñu borom moo nu ko sant te mënuñ wàccuñu, muy julli muy woor, loolu mënul wàcc doomu aadama. Moo tax dañ koy def ba mu jaar yoon daal. Bu ñu amee combat dañ koy def, bu ñu amul combat dañ koy def.
Combat bi ñu jàppoon ko, dem ba mu des ka 3 jours, ñu ne annulé nañ combat bi. Fi mu nekk ni da ngay maintien wala?
Non, ñun moom, wax dëgg Yàlla, ñun xaaruñu combat pour entraîner. Ñun avant combat bi dañoo nekkoon ci ay entraînement fu ñu toll. Combat bi ñëw fekk ñu ci entraînement yi, ñu dem bañ ne suba la mu yàqu. Ci jour biñ nee ñu yàqu na sax, dañoo nekkaat ci entraînement yi ba léegi, teggiwaatuñ tànk.
Maanaam mbër day préparé, day pare, du préparé.
Waaw, mbër day pare, du préparé. Waaw, ñun moom, wax dëgg Yàlla, entraînement moom kenn duñu ko wax. Li ma sama nijaay di wax rek, am na woote mais amul xaare. Ñun chaque instant ñi ngi ci, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun moom chaque instant ñi ngi ci.
Ah, sa nijaay nee na am na woote waaye amul xaare.
Waaw, sama nijaay Balla Seck. Nee na ma am na woote mais amul xaare.
Mais wàccaay bi, fan nga ci toll?
Waaw, di waaj ànd ak suñu mbokku Baay Faal yi fii, samay mag, samay xarit, samay rak, samay frère, xam nga, ñoom Makhoudia, ñoom Baye Amdi, Ouz Maaj, xam nga, Lam Fall, Malick sama champion, Ngel Tamba, ñoo bokk écurie quoi, ñoom Sita Kalidou, xam nga, boo limee jur, ñoom Serigne Thiaw, gaa yëpp, xam nga, maak ñoom ñoo fiy nekk bu dégg bëccëg, suba ak ngoon, ñoom Badara Bey, gaa yi daal, ñoom Laara, gaa yi bàyyiwuñ kenn. Maak ñoom suba, maak ñoom ngoon. Xam nga, bu ñu xëddee la ñuy tëdd, 2 heures ñun ñëpp fii la ñuy dajawaat, nekk ci café gi ba guddi encore. Wax dëgg Yàlla, waaw, bu ñu ndogoo dem entraînement, ñoom Aline Cissé, gaa yëpp.
Mais maa xam nga ne am nga combat.
Waaw, am naa combat, ndax man am combat laa bëgg ci boppam. Waaw, ñoom Lam Fall, gaa yi, gi nga noonu la demee. Xam nga, ñun liñ bëggoon mooy am combat. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Taxaw na.
Waaw, sa combat taxaw na Waaw, bis am na.
Maanaam bis am na. Xam nga ne am nga bis bu rëy.
Waaw, xam naa ko bu baax, le 12 avril. Combat bi le 20 février la waroon doon. Ma waroon bëre huitième combat. Combat bi yàqu, ñu dugal ñu le 12 avril, wàcce ñu ba troisième combat. Mais bi ma ko promoteur bi waxee, dama ne ko man awma ci problème, man naa bëre wàccoo waa ji rek, ndax kii dama ko war a libérer, xooli leneen quoi. Daa am leneen lu ne sama yoon lu ma war a jël, mais du lii quoi. Moo tax du Caatu Canada moo ma war a tardeel ci li ma war a def.
Mais xam nga Caatu Canada bu baax?
Waaw, xam naa ko bu baax. Mi ngi dëkk Canada fii, ma dëkk syndicat. Waaw, benn la rek. Ñun ñaar boo koy dox doo ko dox 15 minutes. Waaw, lépp Pikine la quoi. Ñoom ay daw laaxu lañ, Pikine lañ dëkk, mais dañoo boole seen bopp Géejawaay. Noonu la demee.
Nga ay daw làqu lañ, Pikine lañ dëkk, waaye comme dañoo boole seen bopp Géejawaay.
Waaw, ñoom ay daw laaxu lañ, fi ñu dëkk Pikine la, mais dañoo daw laaxu Géejawaay.
Moo tax di nga ko teg lu metti.
Lu metti lay jot sax. Loolu kenn mënu koo teggi. Waaw.
Combat bi sëggal tuuti. Wàccaay bi, fan ngeen ci toll? Xoolal fi.
Waaw, pare nañ.
Am ngeen combat de.
Non, dañoo pare, am nañ.
Caatu Canada nee na bëgg na combat bi de.
Non, xam nañ ne am nañ combat.
Nee na arbitre moo leen fa bàyyi.
Billaay, ñoo ko gën a bëgg.
Bëgg na combat bi de.
Combat biñ ko bi mu yàqoo sax, ñun gënaluñu woon. Ndax boobu lañ gënoon pare. Fi mu ne dañuy dolli rek. Pare nañ bu yàgg a yàgg yàgg di ko xaar. Lu mu indi rek dina ko fekk. Lu mu indi, incha Allah, dina ko fekk. Maa la ko Jour ji le 12 moom, jàpp daan rek.
Jour ji le 12. Le 12.
Jàpp daan rek. Incha Allah.
Nuyu naa la, jàmbaar.
Maa toog nii, ñëwal.
Lamb, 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 nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay siyaar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Fan ngeen toll ci wàccaay bi?
Non, ñun waaju, ñun dañoo pare.
Caatu Canada bëgg na combat bi de.
Caatu Canada day sedd.
Canada.
Glace. Ñun dañoo tàng jër.
Ah, nga ne ko la ñoom Caatu Canada.
Glace la, daa sedd. Bu la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la. Bii du yooyu de.
Ah.
Non, non, non.
Bii bu xeere bi la.
Bii bu wow koŋ bi la.
Dëgër këj.
Waay, këj ngay wax, romb nañ këj. Dañoo apte fi mu ne.
Ah.
Apte nañ, pare nañ, li ñuy xaar rek mooy bis bu jot. Barki Seera Fall, du ay caaxaan.
Bis bu rafet daal.
Bis bu ñëwee Dina xam ne ñëw yi ñu doon ñëw ak ñëw bii nii, c'est diamétralement opposé.
le 12.
Waaw, mbër bi ñuy indi nii bii yoon dina xam ne bii du yooyu. Dina ñëw dal si kawam, duma ko daan. Da ñun ay glace taxu ñoo jug, ñun dañoo tàng, dañuy laqe. Ñun dañuy laqe balaa mu koo xam mu ñu fekk ko foofu le 12 jot.
Arbitre sifflé génn seen diggante.
Mu xam ne lépp dëgg la. Du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la, du lu ñuy wax.
Ah.
Lu ñuy jëf la.
Bu indee xeex bu saf sap.
Waaye yow, lu mu indi ñu fekk si ko si.
Bu indee bëre.
Ñun ñoo ko gën a pare si xeex, gën ko pare si lépp. Duñ ko xaar sax moom mu naan day indi. Ñun dinañ ñëw indi li ñu liggéey, imposé ko, wan ko ñun lu ñu indi.
Imposé ko seen doole, agressé ko, dox ci kawam.
Waaw, mais ñun ñu yor xale bu ndaw nga naan ay lan, kii di nàmp feragul.
Ah.
Xanaa da ngaa dof yow?
Déedéet.
Ah, xooloo lii.
Déedéet.
Meew kese la.
Ah.
Kii day xaar nga naan may nii.
Foo bës meew génn.
Barki maam Seera Fall.
Caatu Canada am na problème.
Day xaar.
Problème bu rëy la am.
Day xaar problème bu mag, bu rëy, bu mat problème.
Ah.
Waaw, comme toolu xel koom yi, gis nga baabaale bu ñu ko songee.
Waaw.
Du sax fanaan.
Kontaan naa ci yow. Ayca, keneen kuy ñëwaat balaa ñu demaat ci mbër mi. Yow Caatu Canada, yaa dugg ci Fils de Bambali, dootoo ko defati. Jàmbaar ji, nuyu nañu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla rek.
Pare ngeen?
Waaw, afiya kay.
Pare ngeen?
Waaw, bu yàgg na.
Le 12.
Yàgg na.
Ah.
Bilaahi.
Caatu Canada, loo ko yóbbu?
Ah, Caatu Canada, dama xam ne moom dafa am problème rek.
Ah.
Barki sëñ Bamba. Na ngay fexe booy bu ndaw a ndaw ku fetegul si nen nga ne da ngay dugg si moom. Waxatuma mu juddoo syndicat, yoroo syndicat, màggee syndicat.
Fi mu ne nii kay maa ngi nii di seen syndicat.
Non, gaan kii am na ceese.
Ah.
Barki sëñ Bamba. Dama xamante ne sama booy bi su ko jàppee, lu mu ko nar a def rek, loo musul gis si làmb, loo musul gis si arène ngay gis.
Dina ko teg lu métti.
Wóor na maam Serap Fall.
Lu tar.
Lu xeere.
Lu wow koŋ.
Lu comme doj. Lu mel ne béton. Comme bâtiment yi ngay gis ni moom la sama waay.
Déedéet.
Xam ne xoola, dañ ko renforcer ciment ak béton ba mu saf. Dina lu raw loolu dina ko daj. Si kattanu Yàlla sunu borom le 12.
Ci le 12.
Wóor na maam Serap Fall.
Kontaan nañ ci.
Lu xeere lay daj.
Ah.
Lu kenn du la wax.
Kon ñëwal.
Ay waay. Nuyu naa la, champion.
Maa ngi lay ziar, yaa ngi ci Maa ngi sant Serigne Touba.
Baa yaa ngi ci jàmm? Wàccay combat bi.
Faramaare.
Waaw, ñi ngi pare, ñi ngi waaj.
Ah.
Di ñaan Yàlla may ñu ndam.
Mais am ngeen bis de.
Waaw, Caatu Canada moom xam nañ ko bu baax.
Bëgg na bis bi de.
Ñoo ko gën a bëgg.
Ah.
Waaw.
Fils de Bambali nee na daw laaxu la.
Daw làqu.
Nee na maanaam dafa dem dëkk Caatu Canada, tuddee boppam dëkk Grand Yoff ak demam dëkk Guédiawaye.
Waaw, loolooy daw làqu nag. Pour man dafa ne Fils de Bambali moo daw làqu.
Déedéet, Fils de Bambali ci moom nee na moom daw làqu la.
Fils de Bambali wax na dëgg, ndax ñun Pikine lañu am.
Waaw.
Moom dama koy ñaanal ndam rek, instant yi du ma ci wax parce que jëf la. Ñu koy ñaanal ndam, man rek gone laa. Te mooma mag.
Faramaare.
Te maa ko mag boog di moins. Man rek laa wax, man rek gone laa te maa ko mag.
Ah.
Barki Serigne Saliou.
Kon le 12.
Carrière am mi ngi ci kanam, moo xam li mu bëgg. En tout cas li ma mën a ñaan mooy Yàlla na ko suñu borom may ndam ci barki Seydina Mohamed. Te day am ndam de, barki alxuraan day am ndam.
Ah.
Ba le 12 incha Allah. Ba le Waaw.
Kon yéen a ko faam.
Sama rakk la nag.
Ah. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Non, le 12 avril loolu.
Am ngeen bis de. Caatu Canada pare na de.
Non, ñoo ko Billaay du combat.
Waaye lan moo tax nga ne du combat?
Parce que daa am si liñ nekkoon quoi.
Ah.
Waaw, ay xale lañ quoi, te xale du juum juumaat. Dañoo ñëwoon juum, ñëwaat nañ nag. Ñun dañuy rectifier.
Kon Caatu Canada
Caatu Canada moom day xaar, moom am na problème. Moom si boppam, Caatu Canada yow laay waxal.
Ah.
Yow soo gisee émission bi di nga xam ne yow sa bopp am nga combat. Ndax ñun dañoo ñëwoon arène nationale juum, ñu ñëw gën a xamaat suñu nit, gën a gëstuwaat suñu nit, xam si li ñu jógee tamit. Kon suñu ñëwee waruñoo juum juumaat, ñun dañuy rectifier erreur bi.
Tayef la kon, juum juumaat tayef la.
Teyeef la, te ñun duñ ko def. Ñun duñ ko tey, xam nañ liy topp suñu ginnaaw.
Kon le 12.
Wallahi le 12 dañuy jëli ndam li.
Le 12.
Dañuy jëli ndam li.
Ah.
Caatu Canada xaar ñu le 12 arène nationale. Waa di ñaanal Fils de Bambali ndam bu rëy nag, barke Alxuraani Karim, ndam bu sedd guy. Billaay moom champion la, moom xam na lépp, maag moom xamante nañ.
Moom day jàpp daan, moom yabuñu sax. Barke Alxuraan yabuñu. Day jàpp daan, loolu noonu moom mooy loolu quoi.
Kontaan naa ci yow.
Bilaay, maa la gën a kontaan.
Yow nag yaa ngi ci entraînement yi?
Waaw, maa ngi si rek. Waaw, maa ngi si entraînement yi.
Waaw, noonu la, dina baax.
Waaw, jaajëf.
Incha Allah. Wóor gars yi, dégg nga lu ñu wax fii. Xaaral balaa ngay tëj.
Waaw, maa ngi ziar.
Le 12.
Waaw, le 12, le 12. Affaire firi rek bàcc la soxna si.
Arbitre sifflé génn diggante Caatu Canada pare nga.
Bilaay.
Fils de Bambali pare nga.
Bilaay, du morooma. Kii ni mu demee sax moo tax muy bëreeg booy.
Ah.
Bilaay.
Ñu ne ko arbitre pare nga, arbitre ne pare na.
Kii xam fan la war a bëre avant grand combat, grand combat, parce que am na état bi, am na bëre bi. Barke sëñ Bamba, moo leen gën a feebar fuuf, mais Yàlla mooy maye nag. Ki warul bëreeg booy yi sax muy bëre, te buñ sumee ko duñ ci xam dara, parce que yax yi bokkul quoi. Waaw, ñun ñu ngi koy ñaan nag moom mu def naa ko booy bi. Xam nga am booy am na noonu li daane pour nga am combat dafa yéex, moo leen ëpp doole quoi. Waaw, moo leen ëpp doole, dàq leen a bëri.
Mooy ëpp doole, mooy dàq bëri.
Na leen benn, waaw, na leen benn benn rek. Na bañ a moom parfois yaa xam di combat mooy tax muy ñàkk yenn combat yu bari. Na jël temps ñu ne Jàpp ko daan ko.
tempo tempo.
Booy Canada la, xam nga Canada ay glace kese fa ne. Waaw, fii la ah gisoo matt yi yow.
Waaw kay, fii kay tàng na jër.
Booy bu ñëwee dafay seey. Fii la tàngaay buujo ñëw rek seey. Ñun ñu ngi koy xaar ci côté yëpp nag, lu mu indi rek fekk ko.
Kontaan naa ci.
Incha Allah.
Dégg nga gars yi lu ñu wax?
Waaw.
Arbitre sifflé génn sa mbër kanam ba si moom.
Waaw, bu arbitre sifflé génn suñu diggante, ma libéré ko rek.
Mu ngi nii jàkkaarloo moom.
Xam nga Caatu Canada moom awma lu may wax ak moom, comme li gars yi wax rek. Bu arbitre sifflé génn suñu diggante, ma duma ko daan ko dem sama
Mais est-ce que li nga wax ni di nga ko dëggal keroog le 12?
Waaw, la bu jour ba bu neexee suñu borom, ndax wax mu yegg sax suñu borom la neex. Maa ngi koy ñaan moom mi nga xam ne moo yor ndam ta koy maye muy suñu borom, yal na mu suturaal bu jour ba sama yéene naa ko yeggali. Mooy lan? Bu arbitre sifflé ma duma ko daan ko dem sama yoon.
Ah.
Waaw, xam nga di nuyu gars yi fii yëpp nag, di leen wax ne awma seen fay.
Am nga sas.
Waaw, gis naa sas bi daal.
Am nga sas de.
Waaw, Baye Fall yi moom wax dëgg Yàlla ma leen di ñaanal. Café Aada, café Fallou Thiam, xam nga fii café Maj mafia bi fii, xam nga waa syndicat ñoom Jibi mafia, ñoom son bi, ñoom Laara mafia bi, gaa yëpp, xam nga waa Talib Bees, waa Naataange, Icotaf ba jant bi, café Moodu, xam nga awma fayu kenn, xam nga ñoom Valdo, xam nga ñoom Zo mu ndaw, Moustapha, ñoom Prince Tukal, waa écurie bi su ma limee damay juum, suñu coach yi ñoom Père Bongo, Père Ndaw, Zo Naar, xam nga Père Ousmane, Ousmane Waranka, xam nga Bàcc, ñëpp daal. Di nuyu sama grand Cheikh Li, xam nga di nuyu Moussa Ndiaye, Ousmane Tine, xam nga Khadim Ndiaye, Andaw borom Géejawaay, maa ngi koy nuyu bu baax. Xam nga di nuyu ñëpp, di nuyu ñi jàppoon ci combat bi yëpp. Aw ma, xam nga bu ma limee dinaa juum. Xam nga quartier bi aw ma seen fay, ndax combat bi dañ ma cay taxaw woon ba man sax dama am kersa. Xam nga waa Bolot ba, waa mafia Baye Jom bi, waa kër Bàccili, ñoom Omar Bàccili, bu Samba Bàccili, ñooñu tamit aw ma seen fay. Sama grand Lour Babacar, Abdourahmane Baye, xam nga bu ma limee naa juum quoi. Di nuyu waa syndicat bi, waa café jëwrin, waa Afia. Xam nga ñun ay taalibe sëñ Afia Fàllu lañ, sëñ Afia lañ jébalu. Xam nga amuma lu dul waa kër sëñ Afia, di leen woo ci combat bi ñoom ñëpp, di leen wax ne maa ngi sàkku ñaan ci ñoom. Le jour ndam rek laa ci soxla.
Waaw, yaa koy wax.
Bëgg ñu ñaanal ma ñoom Jili Mbacke, xam nga ñoom sëñ bi Modou Faye, waaw, ñoom Tafa Ndiaye, ñoom Maxu, maa ngi nuyu ñëpp. Sama grand alaaj naar kase maaj moom aw ma fayam quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi nuyu waa quartier bi yëpp, maire, mag, ndaw, xam nga góor, jigéen. Waaw, chaque jour dañ leen di déranger, xam nga di leen nuyu, di leen jéggalu bu baax nag. Waaw, di sant sama yaay, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér, xam nga ak sama rakku yaay yëpp, ñoom Xujja, ñoom Bintu, ñoom Moodu Balla, waaw, sama tante yi ñoom ñëpp. Waaw, di ñaanal Mouhamed tamit, Mouhamed mu ndaw, xam nga di ñaanal ñëpp daal.
Ayca, loo ci bëgg a sànni yow?
Ñun non, ñun làmb gi dañ koy waaj ak doole rek.
Pare ngeen?
Fépp pare nañ fépp.
Canada pare nañ de.
Non, jàpp duma daan, xam nga moom instant li mu war du wax quoi. Dañoo war a ñëw pour jëf quoi, mu leer. Instant taluñu ay wax yu bëri quoi.
Yéen ci confirmation.
Voilà, dañoo war a ñëw wane quoi, mais taluñu ay wax yu bëri Incha Allah, loolu lañ bëgg.
Le 12 daal da ngeen di ñëw confirmer. Jàpp duma daan.
Jàpp duma daan, amul leneen, xool leneen.
Ah.
Waaw.
Ah, kontaan na jox kaay yow balaa maa tëj. Kaay nga ne loo bëgg a wax? Waaw, loo bëgg a wax nga ne?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen waa télé bi ñoo leen di sant, di kontaan si yéen bu baax a baax. Ñun nag waa Pikine, ñun instant yi nii Baye Bada mi suñu mbër la bu baax, champion la nag. Chaque jour, chaque combat nag, li lay ñàkkloo Yàlla moo koy dogal, du si moom, du si keneen. Te ñun nag waa Pikine, ñun dañoo instant yi nii mer gi ñu mer gépp si mbër moomu, xaw ma nu mu tudd, bu ñu ko jàppee dina xam ne ñoom Taatu Canada. Yow xool ñu bu baax, nga xamee ñu bu baax. Man Balla Mbaye borom Pikine maa wax ak yow. Mer gi may indaale ak sama mbër mi may indi, bu la jàppee di nga xam ne ñun
Lamb ñu daj, mais ñu dinañ la jàpp, ñu la duma bëgg a bëgg a dee, te dañoo yàqamti victoire, te dañoo yónni xale Pikine yaa ngi nii si ginnaaw, te ñun dañoo yàqamti fulla nañuy indi ak fayda. Duma la daan la ñibbi Pikine incha allah ci barke Seydina Mohamed. Ndam.
Nuyu naa.
Waaw, maa lay fay Amadou.
Naqaree utal adversaire.
Baaro.
Doy waar.
Baaro. Maa ngi fi.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax kay.
Gis nga Fils de Bambaly.
Malick Ndiaye woo naa la téléphone ba sonn.
Digganteem ak kii de, digganteem ak Caatu Canada.
Caatu Canada, ah, Fils de Bambaly moom amuñ la ñuy xel ñaar yi moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw.
Ñëwal jël ci ay kàddu.
Ah, mais kooku lijjanti wuñ kaa xam sax, ñun Fils de Bambaly lañ xam.
Caatu Canada bëgg na combat bi de.
Waaw, ñoo gën a soxla fuuf. Ñoo gën a soxla fuuf.
Ah.
Waaw.
Kon le 12.
Le 12 ñoo ko fa am.
Ah.
Waaw, dañ koy jëlee ji. Man maa nii rek.
Yaa ngi ci lan?
Sama roq de liggéey rek.
Adversaire bi laa war a jël.
Waaw, mooy yoon de.
Ah.
Waaw.
Yaa war a bëri de.
Billaay.
Waroo du chômer, da ngay tuus mu neex, da ngay indi mbooloo.
Billaay.
Adversaire la ragal.
Waaw, si ci gaay yi la kay, mais de si man wax dëgg fa Yàlla, waaw. Waaw, mais man pare naa lépp moom, wax dëgg fa Yàlla.
Yow daal ku ñëw rek nga jël.
Waaw, instant yi kay pare naa pour ñëpp moom. Naas kay.
Malick ñëw.
Waaw.
Kontaan naa.
Di ñaanal Baye Bada Fils de Bambaly ndam nag bu gaaw a gaaw. Di si woo gaay yëpp ñu jàppale ko. Di leen wax ne doomu Pikine la, Yàlla ko Yàlla defal ndam bu gaaw, barke Seera Fall. Waaw, defal ko mbaru Pikine yëpp. Waaw, di wax gaay yëpp ñu génn soutenir ko gaan, Yàlla defal ko ndam bu gaaw naa.
Ayca Malick Ndiaye.
Malick Ndiaye ñëwal.
Malick Ndiaye kaay. Adversaire Ama Dia ngi noonu.
Waaw, jàmbaar. Na ngeen def?
Noo def?
Tey ñëw ngeen sama secteur de. Waaw, ñëw seet samay raxa. Waaw, noonu la. Li si mel ni Baye Bada. Waaw, li si mel ni gis nga waa café gi, li ay maajo rek. Yaa ma gën a xam gars yi.
Waaj bis de.
Waaw, ñun ñu nga naan ñun moom ñoo ngi waaj.
Ñu ngi waaj, waaw.
Ñun ñëpp ñoo ngi waaj. Ñoo ngi ci kawam, ñoo ngi waaj, pare nañ bu yàgg. Di leen mobiliser, mobilisation bu doy waar. Ndax parce que lamb mobilisation la laaj. Waaw, kon nag Baye Bada mii retour bii nii bu ñuy duggee stade rek dinañ xam ne comme fa yow non leneen ñëw na quoi. Barke maam Seera Fall ci xam-xam, ci bëre, ci dal, ci lépp.
Gars yi nee nañ yàqamti moo koy ñàkkaloo def ay combat.
Waaw, dëgg la, mais dëgg la, xam rek xale yi, xale boo entraîné ba yëg sa doole. Waaw, bu arbitre ne prime da ngay gaaw rek bëgg a ñëw daf li ngay def dem si yoon.
Lu mu yàq lu nekk sa kanam rek nga fàddu ko.
Waaw, mais léegi Malick Ndiaye ngi ci ginnaawam.
Ah.
Waaw.
Kon le 12.
Du yomb.
Caatu Canada loo koy wax?
Ah.
Caatu Canada loo koy wax?
Caatu Canada da ngay xaar. Dama goo Canada de. Non, non. Kii bu neree teg tànkam Baye Bada da koy xëcc, ñun ñooy dem.
Dafa leer, da koy fàqal.
Waaw.
Waaw.
Dañ koy bi Canada bu nekk Dakar dañ koy bàyyi, mais buy pële pële buy tax ñu naan Canada. Ba jour combat bi.
Incha allah rabi.
Waaw.
Dinaa ñëw ma ak yow ñu def émission spéciale.
Waaw, boo ñëwee ñu def lu neex, def lu toj. Barke maam Serap Fall.
Kontaan naa ci.
Yow maa kontaan si yow.
Ayca looy tàggatoo bi de.
Waaw Matu. Waa di woo ñëpp ci combat bi rek, xam nga ci côté mobilisation bi, xam nga ku ci mel ne suñu maire Isaaxa Diop, ñu ngi koy sant bu baax, moom yàgg nañu jàppale combat bi, bëgg nañ mu jàpp ci ticket yi bu baax. Monsieur le maire Amadou Diarra, xam nga moom it day jàpp suñuy combat, bëgg nañ combat yi tam mu jàpp ci bu baax. Koña suñu mag, suñu combat yi da ciy jàpp, bëgg nañ mu jàpp ci bii. Xam nga Cheikh li Cheikh Mbacke, xam nga Cheikh li borom Tëngéej quoi, waaw kooku tamit amuñu fayam. Moussa Ndiaye amuñu fayam, xam nga Moussa Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax. Di woo Alaaji Baara, xam nga Baara textile ñu ngi koy woo, suñu grand Fallou Gaye, xam nga maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ci combat bi. Ousmane Tine, xam nga su ma limee dinaa juum quoi, ñoom Moussa Ndiaye, waaw ñoom bu Bàccili, Manu sama mag sama xarit Manu Ndiago, xam nga di woo Ziza tamit, xam nga di woo Samba Bàccili ak Omar Bàccili, xam nga su ma limee dinaa juum, ñoom Moustapha, waaw ñoom Serigne Thiaw, gaa yëpp su ma limee juum. Waa Siraat moom awuma seen fay, waa Naataange ñoom Maas, ñoom Idi Saw, ñoom Aada Samake, ñoom Grand Badou, xam nga naataange bi tamit bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum quoi. Waaw di woo Ayta sama xarit, Ayta ba Diouf sama xarit sama lonko, di ko woo ci combat bi, di ko wax ne moom zulum zalam quoi, moom xam na li xew. Waaw zulum zalam le 12 avril incha allah ma ñëw libéré dem sama yoon quoi. Waaw ak Milano production. Waaw di woo Baye Fall yëpp, ñoom Ousmane gaa yëpp, su ma limee juum daal. Waaw incha allah rabbi wasalaam. Waaw noonu la demee.